Li tax ñu woolu la te gërëm la ci teewaay bi mooy xeetu doomu jàngoro bi bees ci coronavirus gi ñu naan ko Omicron, feeñee ci Afrique du Sud te Sénégal lim ci ñettagum. IRESSEF di laboratoire boobu nga xam ni moo ne fële ca Diamniadio génne nañ benn cas, waa Institut Pasteur itam ñoom génne ñaar. Ba tax fi ñu toll nii nit yooyu ñu ràññee ni am nañ ko, coow li mooy ñan la ñu dendaloon ci fan yiñ ko am. Dañu bëgg a njëkk a laaj ba xam jàngoro ji wan melokaan la am, ndax xam-xam maye na xool dayoom ak garaawaayam, ndax jar naa tiitam déet.
Jërëjëf Babacar, nga may ma ma nuyu seen auditeur ak auditrices yi, di nuyu aussi Sénégal bi yëpp, di ñëw si sa li nga wax. Xam nga, jàngoro bi du bu bees, xëy na doomu jàngoro bi mooy transformé wu, maanaam di soppleeku. Tey donc dañu am variant bu bees muy Omicron. Comme ni nga ko waxee, variant bi Afrique du Sud la feeñee. C'est pas la première fois, parce que amoon na beneen variant, maanaam variant bêta je crois, foofu la feeñee woon. Variant bi bi mu feeñee aussi, li mu wone mooy fi mu ne nii recherche yi soreegul, mais li nga xam ne wone na ko mooy que ne bi ñu defee constat ci Afrique du Sud, dañu gis ne moment bi ñuy xalaatee ne virus bi mi ngi fa ak bi ñu koy identifier, gis nañ ne cas de contamination yi, maanaam wàllante bi, dafa yokk. Loolu moo tax ci constat yooyu ñu yaakaar ne bay virus la boo xam ne dafay yokk wàllante bi. Te suy yokk wàllante bi mooy wane ne aussi ci dangerosité bi, parce que ba léegi nii mënuñu wax ci monde bi amaguñ benn mort boo xam ne relié na ak Omicron. Wante li ñu mën a wax mooy que aussi constaté nañ ne symptômes yi muy joxe, maanaam li muy manifesté woo, dafa wàññeeku en tout cas par rapport ak Delta. Donc fi mu ne nii li ñu mën a wax mooy mënuñu ci sori, parce que chercheurs yi ñu ngi ci, ñi ngi xool ba mën ko maîtriser pour mun ci wax. Loolu lañ ci mën a wax pour le moment, mais dire que daal li ñu constaté mooy que ne bi ñu mën nekk loo xam ne dafay wàllante bi dafay gaaw, et loolu baaxul ci suñu réew yi nga xam ne réew yu néew doole lañ, te suñ dañu am ay système de santé yoo xam ne dañu fragile.
Mais bu fekkee ne dangerosité bu virus bi tollut noonu, est-ce que jar na aussi ñuy amati nit ñi?
Non, xam nga loo xam ne mooy li ma wax léegi. Ñi ngi def recherche te amaguñ ci lu leer a leer.
Parce que dégg nañ ci sax ki nga xamante ne moo découvrir variant bi, muy wax lu ni mel.
Waaw, parce que li mu gis la, mais xam nga amaguñ assez de recul. Moom li mu gis mooy constat bi ma wax léegi, mooy que ne dañu gis ne symptômes yi ay symptômes yu léger lañ, gisaguñ ci mort. Waaye nag ñun dañu war a jël suñuy matukaay, parce que Delta bi mu ñëwee daf ñu bettoon. Donc pour ñu bañ ñu bettuñu, moo tax la communauté internationale di jël ay matuwaay yoo xam ne dañuy mën a fexe ba nga xam ne dañuy fagaagal doomu jàngoro bi. Mais effectivement, pour le moment en tout cas, à l'état des recherches, gisaguñu en tout cas mu rey wala ay symptômes yoo xam ne am na doole trop ci nit ñi.
Léegi est-ce que dañoo war a dellu ci teengal sunu dundin na woon cay jamono, doo dajaloo, doo nuyoo, doo amal xew ak ñoom seen, te xam nañu weeru décembre weeru yëngu-yëngu la? Est-ce que dañoo war a teg lépp ci suuf, dellu ca lañ daan def ba jàngoro ji doogee feeñ?
Waaw, xam nga man boo ma ko laajee en tant que santé publique, li ma ci mën a wax mooy que fi ñu toll, xëy na demoon nañ ba ne il faut ñu dund, parce que il faut ñu dund ak virus bi, parce que virus la, virus la, virus day am durée de vie, mën na fi yàgg a yàgg. Mais li am solo tey mooy que ñun nga xam ne dañu nekk ci pays yi nga xam ne dafa néew doole yu mel ne Sénégal, dañu war a privilégier lépp li nga xam ne mun na moytu maladie bi, parce que li ñu am sens ci virus bi mooy virus la boo xam ne soo def assurer les mesures barrières mën nga ci mucc. Te mesures barrières yi yomb na, wax nañ ko, waxaat nañ ko. Mesures barrières yooyu, li ci bokk mooy porter masque yi, li ci bokk mooy di raxas loxo yi, li ci bokk mooy di laal gel, li ci bokk mooy éviter ay rassemblement.
Loolu de nit ñi dañ koo bàyyi sax moom.
Loolu bàyyi nañ ko. Loolu moo tax may wax ne plan de communication, même ministère, il faut ñu insister ci loolu, ci sensibilisation bi.
Pour que nit ñi mën a jëlaat encore une fois seeni matuwaay pour respecter les mesures barrières, parce que tant que ñi ngi respecter les mesures barrières, am nañ chance yu bari pour moytu maladie bi.
Mais ministère, est-ce que mën naa yee nit ñi foofa? Ndax ka jiite ministère ba démb rek la organisé woon ab xew-xew gu rëy, nit ñu mbooloo mu bëri dajaloo fa. Du ñoom waa nguur gi kese, waa kujje gi aussi ñu ngi organiser ay cérémonie d'investiture, ay xew ya nga xamante ne mbooloo mbooloo fay daje.
Waaw, mais xam nga loolu.
Est-ce que loolu du gàllankoor sensibilisation bi?
Non, xam nga, yaakaar naa ne li ci am solo mooy que ñu xam fi ñu toll, que muy kujje gi, muy nguur gi, ñëpp xam ne tey dañoo war a aar sénégalais yi. Te aar sénégalais yi mooy ñu dem ba nga xam ne rassemblement yi moom dañ koy moytu. Il faut que ñu trouver nag ay solution yoo xam ne ku ci nekk ak fa nga bokk aussi nga trouver solution boo xam ne moom ngay utiliser. Waaye il faut tey ñu fexe ba nga xam ne rassemblement ak yooyu moom ñu jéem ko moytu, parce que loolu tamit mooy tax ëllëg su fi doomu jàngoro bi duggee comme ni mu duggee nii. Wax nañ ne enregistré nañ trois cas yu wóor, te gis nañ ne aussi li ci am solo mooy que ne même en Afrique du Sud gis nañ loolu, mooy dafay laal léegi cible jeune bi bu baax, parce que même Sénégal boo gisee ñaar ñi ils ont moins de 30 ans, kenn ki moo am 58 ans. Kon nag loolu tamit daf ciy fexe encore une fois ñu gën a ñu Voilà, moo tax ñu war a gën a mën a dem encore une fois ci sensibilisation bi, fexe ba nit ñi, muy communauté bi, ñëpp dugg ci pour que ñu mën a.
Bëtu bëtu tànki sax ci yenn réew yi.
Mais liy dëgg nag mooy nit ñi dañoo war a ñàkku ji. Ndax ba fii Sénégal foog naa yeggaguñ sax ci million ak genn wàll ci ñi ñàkku ci askan woo xool xam ni toll nañ ci 10 million ak juróom-ñaar ci ay doomi aadama. Nit ñi waa lu tax ñoom duñ ñàkku ji nag?
Waaw Babacar, loolu nag mooy wax ji. Xam nga Sénégal, yaakaar naa ne bokk na ci pays yi nga xam ne ñoo gën a farlu woon pour am ay vaccin. Bàkku nañ ko fi, wax nañ ko fi. Bu ñu demee nag ba yoree vaccin yooyu te nit ñi bañ a dem di ko dem vacciné wu. Keroog maa ngi wax ne nee naa ñi nga xam ne sont sceptiques, mais war nañ xam ne ñi nga xam ne vacciné wu nañ depuis un an, amul benn cas grave bu grave a grave boo xam ne génne nañ ko.
Ñi ñàkku ñëpp ñu ngi ne cocc.
Ñi ngi ne cocc. Kon loolu mooy wone ne ñi nga xam ne dañu ragaloon vaccin bi, wax dëgg Yàlla, comme def nañ un an, ñi nga xam ne presque def nañ un an dara jotu leen, war nañ mën a nag aujourd'hui dem di vacciner wu.
Est-ce que duñu wax ñi ñàkkuwul ni Omicron mii ñuy coow bu la fi fekkee dana la sonal?
Dana leen sonal bu baax a baax, parce que le problème mooy toujours virus bi moom, ñi nga xam ne ñoo ñàkk ñoo ëpp chance génn ci que ñi nga xam ne vacciné wuñ. Xam nga ñi ngi wax ne vaccin bi dafay, maanaam Omicron mën na am dafay wàññi doole vaccin bi, mais da koy wàññi rek de, mais du ko annuler. Kon ça veut dire que fi mu ne nii ñun li ñu ci mën a génnee rek mooy vaccination. Wax nga ko léegi, ñu ngi ci ñun million ak defe naa su ma juumul 60,028 ak lu teg. Xam nga loolu bariwul si loo xam ne dañu ne ñun pour ñu am immunité bi il faut ñu dem ba ay 8 millions, 10 millions, parce que loolu mooy tax, parce que ñenn ñi doomu jàngoro bi dugg na leen ba nga xam ne am nañ immunité naturelle, am na ñoo xam ne vacciné wu nañ. Loolu yëpp suñ ko boolee mooy permettre demain ñu am immunité boo xam ne même bu këyee du fi indi gàllankoor yu bari, parce que virus bi gis nañ ne effectivement ñi mu bu ñi am na ñu bari ñoo xam ne am nañ feebar bi dugg na leen, wante loolu gis nañ ko ci Delta, ñu bari amoon nañ, ñàkk woon nañ, feebar bi dugg leen, mais bu leen duggee li am solo mooy doo dem cas grave, te Yàlla mën na la musal aussi ci décès. Donc loolu tamit dafay soulager aussi système de santé bi, parce que dafay soulager kii de réanimation yi.
Mais est-ce que aussi waruñoo sa changer stratégie ci wàllum vaccination bi, dem jege nit ñi comme ni ko yeneen réew yi defee woon, taxawal ay vaccinodrome?
Loolu mooy wax bi, c'est-à-dire que Sénégal tey ñun am nañ expérience bu wóor a wóor ci PV. Dañuy dem fekk nit ñi fa ñu nekk, dañuy dem ci gare routière yi. Tey yaakaar naa ne CNG bi mi ngi ci yoon boobu, parce que il faut ñu dem fekk nit ñi fa ñu nekk. Maanaam il faut ñu fekk leen ci gare routière yi, il faut ñu fekk leen ci point de rassemblement yi fi nga xam ne nit ñi fa la ñuy daje. Bu boobaa dana fekk en amont, fekk ñu sensibiliser leen ba nga xam ne bu ñu ñëwee, lu bon bon boo ñëwee sur 10 da nga mën a ñàkk juróom-ñett, xëy na ñaari danañ bañ, waaye di nga mën a makk. Loolu mooy mën a tax non seulement ñu utiliser stock vaccin yi fi nekk, mais mooy permettre aussi ëllëg ñëpp mën a vacciner wu ci jàmm.
Est-ce que duñu indi ci Sénégal li ñuy wax passe sanitaire, maanaam bu xew amee wala bërëb bu mbooloo di daje, ku indiwul carte ñàkku, ñu war mu leer la ne vacciné nañ la, doo dugg?
Est-ce que loolu tamit jarul ñu indi ko ci réew mi?
Man de ànd
Parce que bay bayal beeg neexal bi ak ragal gi kilifa yi ragal coow am ci dëkk bi bokk na ci liy yàq xeex bi ñuy xeex coronavirus. Est-ce que waruñoo imposer nit ñi li ñuy wax passe sanitaire?
Babacar, man ànd naa ci, man loolu laa gëm. C'est-à-dire que gis nga tey feebar bi dañu ciy warul di ci xool lu neex Demba, lu neex ma Demba, parce que nag boo xoolee feebar boo xam ne dafay wàllaate, nit ki vacciné wu, vacciné wuwul, jël maladie bi di ko transmettre, kooku dañ ci war a loo war a lu ñu war a jóg la. Moo tax passe sanitaire boobu man dama ci ànd que ñu mën a def passe sanitaire boo xam ne bu boobaa dana tax nit ñi dem vacciné wu, parce que nit ñi il faut nga am loo leen contraindre ñenn ñi pour ñu ne ñenn ñi nangu nañ, mais ñenn ñi aussi il faut am na ñu koy bañ nag naan waaw dañuy kii les libertés. Mais man yaakaar naa ne loolu yeneen dëkk yu mag yi bu ñu koy defee, ñun war nañ ko mën a def nag, parce que nag.
Mais dëkk yu mag yi, xam nga ñun dañoo mën a tubaab tubaablu naan ay liberté, mais dëkk yu mag yooyu tey boo demee ci stade yeeg ñoom seen, même ci restaurant yi, boo amul carte ñàkku doo dugg.
Dëgg la, moo tax loolu laa la wax, moo tax ma ne la dañu war a am courage ñun tamit, parce que waxoon nañ ko fi.
Justement, njiitu réew mi évoqué woon na ko ba jox directive ki nga xamante ne moo di ministre de la santé ngir mu liggéey ci.
Moo tax ñu ngi, parce que gis naa ne ñu ngi ciy liggéey, parce que gis naa ne am na ñu bari ñu ngi déposé seeni document ci plateforme bi pour ñu defal leen passe sanitaire. Xam naa ne peut-être dañuy xaar maximum am passe sanitaire pour que ñu mun ko appliquer, parce que ñoom it en amont su fekkee ne dañu ne na ñëpp am passe sanitaire, pour nga dugg fenn il faut nga am passe sanitaire, il faut que ci defar bi aussi mu gaaw pour que ñëpp mën a am seen passe sanitaire. Donc xam naa ne peut-être loolu la ñuy jéem a def pour mën a def, pour mën a ñëpp mën a am passe sanitaire bi, pour que ñu mën a appliquer loolu ñu wax, nga xam ne pour boo demee fenn pour nga mun fa dugg il faut nga am passe sanitaire.
Est-ce que waruñ ko commencer ci stade yeeg show yi nga xam ne waykat yi ñu ngi koy waajal ci, ndax am na waykat yoo xam ne gars yi dañ leen a namm te bëgg nañu amal seen xew? Est-ce que ñooñu tam waruñoo sax ne kuy ñëw ci concert ba, ci show ba, faaw nga wane sa carte ñakku?
Waaw, moom laa la wax léegi. Xam nga bu fekkee ne da ngay exiger loolu, il faut que en amont nit ñi buñ ko laajee nga mun leen ko jox. C'est-à-dire que il faut que ñu ñoom tamit ñu organiser wu ba nga xam ne ku laaj passe sanitaire dinañ la mën a jox. Bu boobaa la ñuy mën a exiger loolu. Mais bu ñu amul loolu, li ñu mën a exiger mooy ñu respecter les mesures barrières, ñu respecter la distanciation sociale, ñu fexe ba nga xam ne nit ñi dañuy dàndante, sol seen masque. Bu boobaa Yàlla mun na ci musal, parce que nag dugg na, c'est vrai, mais bu fekkee ne ñun la ñu waroon la ñu la nga xam ne démarré woon nañ ko di respecter mesures barrières yi, ñëpp di ko jéem, yaakaar naa ne bu ñu ko defee mën nañ ci génn.
Est-ce qu'il y a des risques de quatrième vague fu mu toll nii?
Ah mais man loolu wax naa ko, yaa je pense que seen benn confrère moo ko posé y a à peu près une semaine, 10 jours. Ma ne ko quatrième vague, tant que virus bi mi ngi circuler, quatrième vague c'est possible.
Léegi troisième dose nag, ñi ñàkk woon gis ci àddina yenn réew di ñàkk ñetteelu yoon seen askan troisième dose, est-ce que tamit waruñ ko gaaw a indi ci Sénégal, bu ko defee ñi ñàkk woon ñaar dem dolli gën a renforcer lii aar seen yaram?
Waaw, xam nga loolu tamit débat la, parce que trois ñun en tout cas nga xam ne ñooy pays yi néew doole, bu fekkee ne déjà nit ñi vacciné wuñ, joxuñu ñi nga xam ne dañu war a vacciné wu dose yi doyul, mënuñu xalaat troisième vague, troisième vaccination. Li am solo mooy au moins nañ def
Ah mais dose yi kat mi ngi varié, gars yi ñàkk jiwuñ.
Waaw.
Wala moo yàqu kay ñu jox ko ñu ko soxla.
Non, yaakaar naa ne nit ñi dinañ dem, parce que nag xam nañ ne lii dugg mën na bañ a kon kenn xamagul fa ñu jëm ak moom. Nit ñi dinañ dem vacciné wu, man loolu laa gëm. Yaakaar naa ne bu ñu yokkee sensibilisation bi, wax ak nit ñi, dinañ dem. Mais troisième dose, à l'état actuel, am na ñoo xam ne nee nañ mën nañ ko def, am na ñoo xam ne aussi nee nañ jaru ko. Déjà débat la ci scientifique yi. Donc je pense que ñun li am solo mooy ne nit ñi dem vacciné wu, jël seen deux doses, et ça va permettre peut-être que ñu mën a protéger seen bopp, protéger aussi population bi, te loolu lu am solo la.
Mais loolu ngir mu leer, il faut que ñu xam durée immunité vaccin bi, professeur.
Waaw, mais loolu tamit.
Xamuñ ndax 6 weer la, xamuñ ne 7 weer la wala.
Xam nga virus bu bees la, loolu tamit amuñu recul bi. Li ñu xam mooy ñenn ñi nee nañ mën au moins dana assurer 6 mois, am na ñoo xam ne mën nañ ne dañuy dem ba un an. Mais li problème bi mooy comme li ma leen wax, virus bu bees la.
Mais déjà bu dee 6 mois par exemple, am ña njëkk a vacciné wu, war nañoo mën a jël dose.
Non, xam nga li ma la wax la, nee naa la comme recherche yi soreegu ci, parce que amuñu assez de recul. Li ñu mën a wax mooy même à l'extérieur, même boo demee ci dëkk yi nga xam ne vraiment sont avancés dans la recherche, dañ lay wax ne xamaguñu immunité bi exactement ñaata lay durer. Loolu mooy problème bi. Donc ñun li ñu mën a def rek mooy pour le moment ñi nga xam ne am nañ, def nañ seen deux doses, Mais ba léegi ils sont protégés. Donc xëy na mun na def un an, xëy na mun na def un an et demi, xëy na mun na aussi yem ci un an. Mais li wóor mooy am na immunité bi moom, vaccin bi dina ko installer, wante kenn mënagul a wax si avec assez de recul ñaata lay durer immunité bi.
Kilifa yi tamit seenu doxalin dafa sooxe, ndax ministre de la Santé Georges wax na la ko, moom fi mu ne mi ngi ci meeting yi ndax candidat la ci mairie bu Ndakaaru. Waaye bu jàngoro bi defee li mu def ci àdduna, ñu gis ko ak garaawaay bi, doomu jàngoro bu bees feeñ, ñu naan ko Omicron, au lieu kilifa yi taxaw ci kanam jël communication bi wax ak askan wi, ñu gis ñaari laboratoire yuy wujjee di IRESSEF ak Institut Pasteur, ku ne di jaay njàmbaar ni feeñal naa yëf yi. Loola noo ko gisee itam?
Waaw, loolu moom je pense que ministère de la Santé ci boppam wone na ne quand même dëkk bi am na ministère et que ñoom dañuy liggéey ak ministère. Lu ci mënti am waroon nañ, parce que ministère tamit am na effectivement benn service boo xam ne moo gérer li ñuy tudde moo surveillance. Donc ñoom waroon nañ effectivement jël contact.
Jàng nañ ci yéen kaay tey ne ministère bi xëcc na seeni nopp, ñooñu doon xëccoo.
Waaw, parce que du yoon nag, wax dëgg Yàlla, parce que c'est des laboratoires yu fi nekk te loolu ñun feebar bi dugg fi warul nekk wujjante. Xam nañ ne IRESSEF moo njëkk a trouvé premier cas bi, mais ñoom ñu trouvé deux cas, mais loolu ça ne pose aucun problème. War nañ mën a ñoom liggéey en synergie, parce que loolu la ñu jàppoon ba nga xam ne boo seetloo même si CNG bi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci. Donc ñoom war nañ mën bu ñu amee information transmettre ko ministère bi nga xam ne moo yore santé, ministère bi mën ko def, parce que loolu tamit kilifteef la. Boo nekkee ci réew da ngay nangu kilifteef, te ñoom ministère bi mooy seen kilifa.
Mais waa Pasteur tamit ñoo yey, ndax jékki-jékki rek IRESSEF génnee communiqué na gis naa benn kaawu Omicron, ñoom it bëgguñoo des ginnaaw, c'est normal, non?
Waaw, mais Babacar, xam nga bu ñu nekkee dans une guerre sanitaire quand même, am na yoo xam ne doo ko topp. Même bu fekkee ne IRESSEF génne na ko, ñoom c'est pas une raison pour que ñoom tey ñuy génne di wax ne am nañ deux cas ak yooyu di concours. Concours amu fi. Dañoo war a boole suñu doole ñun ñëpp, xeex maladie bi, xeex jàngoro bi pour mu génn ci Sénégal. Loolu mooy priorité bi, wante vraiment priorité bi du ay positionnement.
Mais est-ce que loolu CNG waru ko woon régler en amont?
Mais réglé na ko, parce que ñoom bokk nañ ci CNG bi. Soo bokkee ci kuréel, bu dara amee da nga war a yëgal kuréel bi, wante yow waroo mën a génn yow kenn génnee information bi te jaaroo ci kuréel bi, parce que ñoom bokk nañ ci CNG bi.
Jërëjëf.
Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo am.
Cheikh Mbacké Lo, ñu ngi lay gërëm, professeur titulaire des universités, agrégé de santé publique. Ñu ñaanal la yendu.